Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Inter de Milan qualifié na finalu Ligue des Champions tey jii, gannaaw bi mu dooree Barcelone ci demi-finale retour bi nga xamee ne tey jii lañ ko doon football foofu la ca Italie. Aller ba nag dañoo témboo woon 3-3, maanaam 3 bi partout. Tey jii mu mel ni lu nu mel la ñu gisaat, tax looloo sax moo leen yóbbu ci prolongation. Match la woon boo xam ne but yi dañoo bari woon lool. Ñu ko xayma diggante aller ak retour moom, jàpp nañ ne bal ak ñett ci diggante ñaari équipe bi, 7 but à 6 lañ ko mën a jàppee. Inter am na 7, Barça am 6. Loolu di wane ne voilà, kon li nga xam ne mooy demi-finale bi, ku nekk ci ñaari équipe bëggoon na. Inter nag nekkoon na ci jafe-jafe, ay naataangoom wala ay moroomam di ko dóor ca Italie. Waaye nag mel na ni Inter bi ñu gis ci Ligue des Champions moom wane wul xar kanam boo xam ne lewet na, mel na ni am na lu mu bëgg. Bu ñu fàttale ko moom, yàggul dara rek la demoon final daaw jéeg la, 2 at la boobaak léegi Inter delluwaat na ci final ba. Kon bu yeboo bàyyi ko xel. Match tey bi nag, bu ñu xoolee bit bi nga xam ne njëkk na ci match boobu, ñii di waa Inter de Milan ñoo ko dugg. Comme nañu ko defee woon ci aller ba, toujours Inter moom mooy jiitu, Barça topp ci. Mu nekk lu wóore di loo xam ne Barcelone mel na ni aller beeg retour bi yëpp loolu di dal. Lautaro Martinez moo dugal but bi njëkk tey ji ci 21e minute. Waaye nag ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñu wax Çalhanoğlu daal di ñëw dugal ñaareelu but bi ci ab penalty. Penalty ba nag ñu ngi def benn faute ci kooku nga xam ne mooy Lautaro Martinez, ki nga xam ne mooy Pau Cubarsí la. Wala arbitre bi, bi mu jógee ci VAR bi mu ñëwee, mu ne penalty la, ki nga xam ne mooy Çalhanoğlu moo ko dal di dugal, muy 2 bal ci dara. Mu mel ni la xewoon aller ba moo xewaat tey ji. 2-0 la Barça jiitu woon ñi di waa Inter de Milan premier mi-temps bi. Ñu dellu si nag ci deuxième mi-temps bi, Barcelone tàkk ci kaw Inter de Milan. 54e minute, Barcelone dal di dugal benn but. Ki nga xam ne moom la ñuy wax voilà Garcia moo dal di dugal but boobule, muy kii ñuy wax Eric Garcia bi nga xam ne tey jii moo doon joué ci place ki nga xam ne mooy Jules Koundé. Xam nga Jules Koundé moom dafa amoon blessure, moo tax match tey bi bokk ci. Eric Garcia nag moo dugal but boobu ci benn passe bu jógee ci kii ñuy wax Gérard Martin. Waaye bi ñu dawalee 6 simili gannaaw ga, muy 60e minute, ki nga xam ne moom la ñuy wax Dani Olmo dal di ñëw dugalaat beneen but. Voilà, loolu it nekk loo xam ne kooku de Gérard Martin moo def li nga xam ne mooy passe bi. Kon dañuy gis ne ki nga xamante ne mooy Gérard Martin boobu ku ñu ràññee la ci match bi. Temps bu ñu fàttale ko, joueur la boo xam ne ku ñu critiqué la ci jamono yi weesu bi nga xamee ne Balde gaañu na, ñu dal di koy indi. Comme moom amuloon temps de jeu bu doy, mënul woon ñëw rek bokk comme ça. Waa mel ni sax teel na adapté wu, ndax bu ñu xoolee seen match bi passé, joué na nekk homme du match. Match Barcelone Real Valladolid bi weesu nga xam ne match bu métti woon la, moom moo doon homme du match. Tey jii mu dal defaat li nga xam ne mooy match bu rëy, def deux passes décisives. Kon bi ñu tollee ci 60 minutes ci la ñu toll ci li nga xam ne mooy deux bi partout. Waaye nag bi ñu demee ba ci 87e minute, maanaam bi match bi desee li nga xam ne mooy 3 simili, voilà, ci li nga xam ne mooy temps bi, ñii di waa Barcelone dugal ñetteelu bal. Rafinha moo ko dugal. Rafinha nag mel ne ni joxoon na ndam Barcelone ba nuppi. Waaye daal bi ñu dawalee li nga xam ne mooy 5 minutes gannaaw ga, wala boog 6 minutes, 93e minute, ki nga xam ne mooy Acerbi moo dal di ñëw dugal li nga xam ne mooy but bi tax Inter dem ci lii di prolongation. Acerbi défenseur la, waaye nga xam ne Inter moom bu ñuy attaqué moom ñëpp a ciy bokk, rawatina jamono boobu nga xam ne match bi jeex na ba nuppi. Moom Acerbi la ko yóbbu ci kaw sax mooy jaaxal ñu bari, ba mu dégg maam dugal but boobu nga xam ne bitu buteur dëgg la. Voilà, mu dal di koy dugal. Loolu moo dal di jox Inter ñu dellusiwaat ci match bi, te boobu mën nañ jàpp ne 2 minutes moo desoon ci li nga xam ne mooy temps bi. Kon Barcelone mën nañu jàpp ne 2 jàpp 3 simili képp moo doxoon digganteem ak final ba. Kon xëy na manque de concentration la, wala boog Inter de Milan xëy na ñoom dañoo gënoon bëgg match bi jamono boobu. Inter moom léeg-léeg mu sàggan ba ñu dab ko, waaye moom fu ñu ko dugalee rek day bëgg a dellusiwaat ci match bi. Ak loo ci mën a dégg daal, 3 simili moo doxoon suñu digganteeg fin match ba, te Barça mooy jiitu woon. Loolu nag nekk loo xam ne ku ne mën na ko analyser, nga jàngat ndax Barcelone seen défense bi moo nelaw, wala boog Araujo mi nga xam ne moom la gars yi di dégg maam yedd ci bés yile wala ci waxtu yi, jàpp ne kat moom moo deful la mu waroon def, wala boog dañoo gis ne Inter ñoo efficace rek ci seen attaque. Wala ndax ñoom bu ñuy xool li ñu am ci occasion xëy na bariwul, waaye dañoo efficace lool. Ndax noonu la demee, ku ci nekk ak jàngat bi nga ciy am. Waaye loo ci mën a dégg daal, mën nañu jàpp ne match bi jeexoon na ba nuppi. Bi ñu jeexalee loola nag, ñu dem ci li nga xam ne mooy prolongation ba. Prolongation ba nag, bañ ci demee quelques minutes rek la ñu dawal, ki nga xam ne mooy Frattesi dal di dugal benn bit, ndax loolu moo jox ñii di Inter de Milan victoire bi. Ci 99e minute la woon. Loolu nag moo jeexal match bi. Barça topp ci daw ba li nga xam ne mooy extra time bi jeex, muy prolongation bi. Jongante gi kon foofu la yem. Barcelone nag am na occasion yu baree baree bari, bal bu ne dóor nañu ko tey ji ci kang yi, waaye nag mu mel ni daal gardien wu Inter de Milan bi, voilà, mooy ci am taxawaay bu am solo. Inter moom mel na ni seen défense bi moom jamono bi nekkul ci, ndax ka li ñuy leen di bëttee xaw na yomb la donte ne attaque moom bu ñuy attaqué moom, voilà, ni ñuy def ba génnee bal bi sax, loolu nekk na loo xam ne système la boo xam ne bu ñu maîtriser la. Mais nag occasion yi nga xam ne Barcelone doon na ko am ci aller ak retour yëpp, jàpp nañ ne bu ñu ko dugaloon wala bu ñu efficace woon la boo ko ñu fekkoon fa gardien boo xam ne taxawaay bi melul noonu, kon jàpp nañ ne waxuma la door may score dinañ ko jël. Waaye Yann Sommer daal moo ci am taxawaay bu ama ama am solo. Kon day fa mel ni Inter de Milan tey jilee, dëgg la seen attaquant yi joué nañu, dugal nañu, waaye gardien bi moo ci ki nga xam ne moo ci gën a fes, te ñooñu di UEFA dal nañ ci xam dara, ndax bi match bi jeexee moom la ñu tàndal di koy def homme du match. Bu dee ci côté Inter googu ba léegi, am na ci beneen joueur boo xam ne moom it ràññee nañ ko, voilà, muy kooku ñu wax Dumfries, nga xam ne ca aller ba moo nekkoon homme du match, dugaloon ñaari bit, defoon it li nga xam ne mooy benn passe décisive. Tey ji moom kooku di Dumfries boobu mel ni ràññewaat nañ ko ci match, mel ni ne taxawaay ba mu amoon ci aller ba moom la amaat itam ci li nga xam ne mooy retour, ndax tey ji def na li nga xam ne mooy Deux passes décisives ci matchu tey bi. Kon moom dafa mel ni aller bi ak retour bi 5 but mu ngi ci tànkam. Te nag ab défenseur la ñuy wax leen ko, waaye nag joueur la boo xam ne day moom yéeg ak wàcc moom da koo yeb lool. Voilà, am na doole, mën naa daw, tey dafay dóor, dafay passe, lépp lay def. Tey jii nag yeggalul match bi comme keroog, voilà, waaye daal ñu gis ne moom ràññee nañ ko ca lool. Waaye daal ki nga xam ne moom lay wax Yann Sommer, muy gardien Inter de Milan bi, pour mu leer, moom la ñu def li nga xam ne mooy homme du match. Bu ñu xoolee nag statistiques yi, mën nañ ci jàngat tuuti. Gis nañu ne Barcelone moom possession bi moo ko téye woon bu baax a baax. Inter de Milan moom kuy football ak moom ku ne possession bi mën na la koo bàyyee, moom am na leneen lu mu mënee, ay contre attaque lay def yu gaaw yoo xam ne day maanaam dañ caa xarañ lool, ni ñuy attaqué gaaw na. Buñ ca paree nag pare nañ ca, dañuy ñëw taxaw, voilà, di xaar naka la ñuy def xeex ba jotaat ci bal bi, ndax it ay xeexkat lañu. 63% Barça am na ko ci possession, Inter 37. Waaye nag ñu gis ne li nga xam ne mooy occasion yi nga xam ne am nañ ko wala tir yi nga xam ne def nañ ko, tir yëpp Barça mu ngi am li nga xam ne mooy 22 ci ay tir, Inter am na li nga xam ne mooy 13 ci ay tir. Daanaka genn wàllu la Barça dóor moom la Inter daal di am, daanaka xaw na ko jege 13 tir contre li nga xamante ne mooy 22 ci ay tir. Voilà, ñu xool nag ci li nga xam ne moo ay ci corner yi, Barça am na 7, Inter 5 corner la daal di am. Naka noonu ci li nga xam ne mooy wàllum passe yi nga xam ne defante nañ ko seen biir, ñoo ko ëppale foofu, ndax Barça def na lu toll ci 673 ci ay passe, waaye nag Inter 217 képp la ñuy def ci ay passe, doy na leen pour ñu gagner match bi. La Barça def ay passe ci seen diggante ba xaaj bi sax Inter de Milan defu ko. Voilà, bokkuñu ni nga xam ne noonu la ñuy footballé kon. Waaye nag ñu gis ci li nga xam ne mooy bal yi nga xam ne xeex nañ ko ba jot ko, voilà, moom la ñuy tuddee balls recovered. Inter de Milan dal na ci am li nga xam ne mooy 62, maanaam 62 ci ay ballon xëcc xeex nañ ko ba jot ci, récupéré nañ ko. Barça 51 ci ay ballon, kon mel na ni Inter moo ëpp ay xeexkat. Waaye daal li nga xam ne mooy statistique yi, li muy wane mooy Barça moo gën a attaqué, xanaa Inter daf ko gën a efficace. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu jàngat ci match bi. Bu dee Yann Sommer, wax nañ leen ko sànq, moom moo nekk li nga xam ne mooy homme du match. Waaye nag la ñu gën a jàngat ci match bi muy juróom-ñaar ci ay bal yoo xam ne jàpp na ko. Voilà, ñii di waa Barça nag seen gardien bi nga xamante ne moom la ñuy wax Szczesny, mën nañ jàpp ne li nga xam ne mooy tir yi nga xam ne dóor nañ ko tam waroon mën a dugg mu jàpp ko ñetti daanaka ci lay toll. Ki nga xam ne mooy Yann Sommer dal nay def li nga xam ne mooy 7 ci ay tir yoo xamante ne yëpp dañ ko cadré mu jàpp ko. Voilà, rawatina ci prolongation bi, bal bu ne Barça dóor nañu ko, waaye daal fu ñu tourné fekk ko fa. Rawatina kooku di Lamine Yamal am na fa ñaari bal yoo xam ne bu ci nekk jàppoon nañ ne dugg na, waaye nag kooku nga xam ne mooy Yann Sommer dal di ci wane taxawaay bu ama am solo, moo taxit mérité na loolu di homme du match bi. Kon bu dee côté Barça, mën nañu jàpp ne kooku ñu wax Gérard Martin mooy ka ca gën a ràññeeku, ndax moo def li nga xam ne mooy deux passes décisives yi. Kon ñoom waa Barça mën nañu ko tànn def ko li nga xam ne mooy seen homme du match. Bu dee côté Inter moom nañ leen ko kooku di Yann Sommer. Léegi nag Barça xam naa fi mu ne ni li ko dese mooy dal di dénk maam teg li nga xam ne mooy bëtam rek ci championnat bi nga xam ne jamono bi moom moo jiitoogum, amagum na 4 poñ ci kanamu Real Madrid, te ñoom ñaar nag ñoo war a tase ci li nga xam ne mooy week-end bi lee. Match lay doon boo xam ne xëy na mën na décider championnat bi fekkee Barça gagné na ko. La comme toog nañ ci li nga xam ne mooy Ligue des champions bi, du ñàkk dinañ gën a fulal, gën a jox gëdd li nga xam ne mooy championnat bi nga xam ne jamono bi moo fi sës. Voilà, mu nekk loo xam ne dina gën a yokk li nga xam ne mooy ci xar mi kawar, maanaam classico dana gën a métti, ndax xëy na bu fekkonte woon na Barça mu ngi doon dundee yaakaar def li ñu tuddee treble, xam ne loolu mënatul nekk, waaye nag double bi moom xëy na dina fexe ba mu bañ koo rëcc muy gagné lii di championnat bi. Waaye ndax ñi di waa Real dinañ leen ko yombal? Xam naa ne classico ba moom li leer mooy Barça mooy ka ciy gën a pare, ndax équipe bi mu wane jamono bii ci li nga xam ne mooy championnat ak Ligue des champions wutee na lool ak doxin wi Real di doxee jamono bile li nga xam ne mooy championnat. Waaye lu aju ci li nga xam ne mooy yeneen match yi dinañ ko wéyal suba. Ousmane Dembélé ak Paris Saint-Germain ñoo war a janook Arsenal. Ousmane Dembélé nag moom dafa dellu si, loolu du xibaar bu neex pour waa Arsenal, moo leen yàqoon ca aller ba. Blessé woon nag, yeggalul woon match bi, waaye dellu si na, wér na ba mu ngi entraîné. Ki ko xamle mooy Luis Enrique bi koy tàggat. Nee na ñaari fan yi yëpp kooku di Ousmane Dembélé mu ngi entraîné ak ñoom. Voilà, kon moom pare na pour jouer ci li nga xam ne mooy match boobu war a dox njigante ñi di waa Paris Saint-Germain ak ñoo ñi di waa Arsenal. Suñu gaynde yi nga xamante ñoo ay ci beach soccer yi, mooy ñoo ñi di football ci tefes gi, jamono bi ñu ngi wane seen xarañte ci Coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi koy amal. Sénégal moom loola da koo man lool, yàlla may na ko ca. Voilà, tey ji dañoo door Chili lu toll ci 7 but à 3, juróom-ñaari bal ci ñett ma ne. Loolu nag mooy ñetti victoire ci ñetti match yoo xam ne kon jot nañu ko fa. Bu ñu xoolee kon Sénégal fi mu ne dem na ci li nga xam ne mooy quart de finale yi. Voilà, bu ñu xoolee nag Italie la war a dajal. Sénégal Italie lay dajal ci li nga xam ne mooy quart de finale, loolu nga xam ne mooy beach soccer ci jeudi bii lay doon. Voilà, ñu jaar ak gars yi rek, xam naa fa la ñuy jaar ak it. Beach soccer moom Sénégal amul ci kenn kum ciy ñee, mën na ne daal bokk na ci yi ko dàq ci àdduna wërngal képp. Moo ngi doon gars yi, loolu fi gënoon fees. Wala leen di topp Sen Sport 221.